Jàpp ne procédure ba dafa jaarul yoon. Pape Bes Diba ci ay leeral.
Lu ëpp 10 avocat yi solal mbubu Souleymane Teliko démontré nañ ci procès bi élément yi ñu jàpp ne wàllu yàq der am na ginnaaw Madiambal Diagne bu mu yëkkatee kaddu yi di ko tekk ci Souleymane Teliko. Kenn ci ñi di défendre président bu UMS di maître Étienne Ndione nee na kii di Madiambal Diagne wax yu mu yëkkati nag tegu ko fenn.
Madiambal laaj nañ ko ndax li ngay wax mën nga ko firndeel, mais mënu ko firndeel parce que nee na dafa juum ci wax ji te dossier bi du rapport. Soo ko xoolee dafay gëmloo nit ñi wax pour nit ñi gëm ne c'est un rapport d'audit ak un rapport de contrôle. Benn document la rek te ci document bi fenn waxuñu ne président Teliko dafa sàcc xaalis, dafa jël xaalis, dafa détourné xaalis. Et pour wane ne sax moom dafa ñëwoon pour def lu metti mooy prouvé wul, firndeelul li nga xam ne moom moo tax ñu wax ko président Teliko.
Maître Abdou Dialy Kane ak maître Baboucar Cissé ñoom nee nañ avocat partie civile bi dañu def ay jaxase ki amalgame yu bari. Ñu jàppane procédure bi nga xam ne moom la ñu tekk Madiambal Diagne dafa baaxul. Maître Baboucar Cissé.
Parce que seulement procédure diffamation dafa am lu muy àndal, parce que Madiambal lu ñu koy tuumaal mooy benn émission Grand Jury RFM, muy Babacar Fall moo koy animé. Donc émission boobu ñu ne am na benn déclaration bu mu def foofu. Donc normalement directeur rajo bi la ñu war a citer ak éventuellement journaliste bi booy animé émission bi pour diffamation. Moom il doit être poursuivi pour complicité, mais ñoom defuñu ko, ñoom dañ ko poursuivre pour auteur principal. Donc alors que loi bi du loolu la wax. Donc loolu moo tax ñu estimer que procédure bi baaxul. Ñu daal lu ñu jàpp mooy procédure bi dañ ko war a annuler.
Madiambal Diagne sax moom ci wàllam nee na dina topp Teliko mi nga xam ne tuumal na ko ci kanam baar bi ne ba muy nekk greffier dafa violé woon benn xale bu jigéen. Délibéré bi ñi ngi koy xaar 17 juin.
Pape Bes Diba, Forum Justiciable nag li mu bëgg mooy kilifay yor justice daal di juger ni mu gën a gaawee kii di Baye Modou Fall alias Boy Djiné. Niki nag démb lañ ko teg loxo foofe ca Missirah ca Tambacounda. Ñu déglu nag kii di Babacar Ba ak kii di Jomaroon.
Waaw, ki nga xam tey mooy Boy Djiné, gannaaw bi ñu ko tegee loxo fële ca Tambacounda par les éléments de la gendarmerie, gannaaw bi mu rëccee kaso ba nga xam ne fa lañ ko dencoon muy camp pénal, mu nekkoon nag évasion boo xam ni dañ ko dénoncé à la dernière énergie, parce que ñun Forum du Justiciable dañ jàpp que ni amul lenn loo xam tey war na mën a justifier une évasion. Évasion mënuñu si ànd tey, mënuñu si ànd ëllëg, donc dañ koy dénoncer à la dernière énergie. Maintenant, comme teg nañ ko loxo, li ñuy demander mooy à ce que Boy Djiné nañ ko àtte ak nu mu gën a gaawee, nañu vider li nga xam tey moom mooy dossier am, parce que moom aussi en tant que détenu il a des droits. Droit bi ci njëkk nag mooy le droit de se faire juger dans un délai raisonnable, te loolu boo xoolee c'est un principe universel. Boo jëlee article 7 de la Convention européenne des droits de l'homme wax na ko, nga jël article 6 du pacte relatif aux droits civils et politiques wax na ko, nga jël article 7 de la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples, boo ci jël moo ngi naan la tout détenu a droit d'être jugé dans un délai raisonnable. Donc nag ma ñuy ñaan à ce que Boy Djiné nañu jublu ci dossier ñu àtte ko dans un délai raisonnable pour que wax dëgg Yàlla ñu mën a jublu ci leneen.
Ñu des ba tey ci wàllu yoon, ndax ñi di waa M2D lu ñu bëgg mooy ñu daal di bàyyi juróom-ñett ñu ñu teg loxo ci weeru mars bi weesu ci manifeste yu métti yi fi amoon. Waral sax ñu daal di ne dañuy amal ñaari manifeste ci weer wi ñu ne, 11 ak 23 ci weer wi ñu ne. Ba tey dinañ amal yooyu les manifester. Li ñu bëgg nag mooy ñu bàyyi ñooñe, ndax sax dañoo tàmbale lii di xiifal. Ñu déglu leexali Ndeye Mati Dieng.
M2D jug na ca noppi ga mu nekkoon.
Ñu ngi woowaat Sénégalais yi à la place de la nation.
Mouvement bi li muy sàkku mooy ñu bàyyi juróom-ñett yi ñu jàppoon ca yëngu-yëngu yu amoon ca weeru mars bi ñu génn. Ci noonee sax ñuy waajal ay yëngu-yëngu ci gox yu bari fii ci Sénégal.
Dafa am suñuy camarades yi nga xamante ni dañoo nekk ci ay xat-xat, ñu ne waru ñu toog di leen di seetaan. Ñu ne dañuy organiser ay manifestations pacifiques vendredi 11 bii di ñëw ci Dakar, Ziguinchor ak Diourbel, mais aussi le mercredi 23 juin ñu ne dañ koy jëmmalaat.
La ñu digoon kii di Serigne Mountakha Mbacké, àpp ba jeex na. Chérif Ngaydo bokk ci M2D.
M2D bi nga xamante ni dafa woote woon ay rassemblement pacifique, ñu gis ne police sénégalaise génnoon na réprimer ba yenn yi am ci. Xalif général sëñ Mountakha Mbacké yóndee woon si ñun benn ndaw pour ñu bàyyandiku li nga xamante ni moo nekkoon manifestation yi. Ñu dalandi woon parce que dafa am ci loolu ay points yoo xamante ni dañ ko joxoon, mu tolloon ci 10 points pour mu wax ceeg président de la République. Daf ci am benn point bi nga xamante ni ñun moom moo ñu gënoon yitteel: ñu libéré képp koo xamante ni jàppoon nañ ko ci manifestation yi.
Ñu tuddee woon leen ay otage politique.
Waa M2D ne njiitu réew mi di Macky Sall dafa war a bàyyi juróom-ñett ya mu jàpp. Lii lee dong mooy tax ñu bañ a amal yëngu-yëngu yi ñuy waajal.
Ndeye Mati Dieng, 8 simili teg na 9, 8 waxtu teg na 8 simili fii ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñii di waa M23 dal ci kaw ay activistes yoo xam ne dañu taxaw daal ne ay jafe-jafe am na ci wàllu suuf foofe ca Nianing ak Dougar. Coordinateur bu mouvement bi nag dafa nanguwul daal li ñuy wax am na ci wàllu suuf ci yooyu les gox. Ousmane Ndiaye ne daal dañu rek jëfandikoo ñenn ñi ci wàllu politique jëmale ci wàllu coowal suuf, ndax daal dañoo jàpp ne politique kese moom moo ko dal. M23 nag nekkoon démb ca conférence de presse ca siège am, dil tam laaj ñu daal di saytu koppar yi nga xam ne ñu ko dugal ci utal ndaw ñi nii di xëy. Leexali Mouhamed Diop.
M23 di Mouvement des forces vives de la nation àndul ak kuréel yi nga xamee ñoo ngi xeex ca Nianing ak Dougar ci jafe-jafe yi nga xamee moom mooy jafe-jafe suuf yi ñu fay nemmeeku. Ousmane Ndiaye di coordinateur national bu M23 jàpp na ne ay politiciens la yoo xam ne seeni camp dong la ñuy faral, moom moo tax ñu yëkkati question yi ñu mel di ko mbuboo.
Lu ci bari yenn saa yi dafay nekk ay nit yoo xam ne dañuy jóg di def instrumentalisation. Ñaani amul benn jafe-jafe suuf, amul scandale foncier. Bu fekkee ne saytu ngir gis dëgg ak yoon kese aussi moo tax ñuy wax, bu ñu demee fële ñu naan Dugaar, ñi nga xam ne nii ñoo tudd Pick-up Investment, lépp fa ñu waroon jaar ngir am suuf sa jaar nañ fa.
Waaye nag mbirum suuf war nañ ko waxtaanee bu baax a baax ci biir réew mi. Ousmane Ndiaye ak ñu mu àndal jàpp ne jot na ñu amal ab conseil présidentiel jagleel ko question bi nu mel.
Importance bi suuf am ak sensibilité bi mu am ak jafe-jafe ni mu bare ci réew mi ci wàllu suuf, jot na conseil présidentiel boo xam ne dañ koy tijjil acteurs yi.
Lu jëm ci xëyum ndaw ñi, M23 rafetlu na bu baax a baax li nga xamee ne njiitu réew mi jël na ko ci ay dogal, waaye.
Emploi des jeunes, ñi koy yoroon ñu joxo leen ay financement, ñu war a financer jeunes yi. Financement yooyu dañ ko war a leeral, dañ ko war a auditer. Kan la ñu jox, ñaata lañ ko jox, lu tax ñu jox ko, loolu dafa war a leer parce que loolu principe la républicain, surtout nag ci wàllu bonne gouvernance. Waane dañoo jàpp ne politique d'emploi tey ci réew mi, ñi nga xam ne nii ñoo ko yoroon bi événement yi di am tey, seen échec ñépp gis nañ ko.
M23 di waaj a féete li nga xamee ne mooy 10 at buñ ko sampeek léegi, muy occasion boo xam ne nag nanañ ko taxawal ngir mën a jël ab jàngat ci xew-xew yi fi amoon 23 fan ci weeru juin atum 2011.
Mohamed Diop. Ànd Gësëm déposé na ab plateforme revendicative ngir nag ñu taxawu leen, ndax daal seen anam yu ñu liggéeyee doy na waar la ñu wax, te tamit bëgg nañu ñu daal di leen yokkal seen prime de risque. Ñoom ñooñu nag di yëngu ci wàllu paj mi ci mim réew nag ne sax bu ñu amul saafara dinañ dem ca grève. Ànd Gësëm tàmbale ab tournée ci mim réew, ñu nag tàmbale ko fii ci Ndakaaru ni ki démb. Ndey Mbuux Sembène.
Syndicat Ànd Gësëm mu ngi delloo buum sa boy boy ba. Ñoom nag seen bëgg-bëgg moo di ñu fulaal li ñuy laaj. Ñoom membre yi sax bañuñu si ba gàntal liggéey bi. Pape Ndiébel Dieye mooy vice président boobule syndicat.
Su ko nguur gi déggul, dañuy dem grève, waaye nag suñu sañoon duñu yegg foofu parce que xam gis nañ contexte bi fi nekk, mais lii tam dafa nekk ay poñ yoo xamante ne dañoo jàmp te tam ñu yàgg cee wax.
Plateforme revendicative bi ñu teg daanaka expiré na boobaax 12 ci weeru mai. Président assemblée syndicat mu ngi ñuy xamal poñ yi ci nekk, Yankoba Fall.
Point yoo xam ni dafay concerner situation wu collectivité locale yi, am na point yoo xam ni dafay concerner la régularisation de la situation des techniciens supérieurs yoo xam ni dañu nekk hiérarchie B2 ci actuellement. Beneen yeneen corps yi ñu am muy sage femme d'état yi, infirmier d'état yi, ñoom mantel nañ leen ñu leen di recruter bac plus 3, ñu nekk hiérarchie A1. Donc nag loolu dugal nañ ko ci suñu plateforme. Am na aussi yeneen choses yoo xam ne dafay concerner recrutement bi, di concerner aussi indemnité d'itinérance bi. Am na lu ñuy tuddee indemnité de risque, ndax xam nga ni personnel de santé ay risque rek la ñuy daw.
Ci ab tournée bu ñuy amal benn ci ayu bés nga xamante ni door na tey jii ci Ndakaaru, ñoom syndicaliste yi lu ñu bëgg moo di gën a ñoŋal mobilisation bi te itam ñaax seeni ndaw yi ngir ni ñuy liggéeyee gën a jaar yoon.
Ndey Muur Sembène. Kër Massar nekk département, am na ci nag ab soxna boo xam dafa yàgg taxaw ngir loole daal di am, di ko rafetlu. Waaye nag moom it di juriste di Soukayna Gueye ne buñ leen gungewul, boobu le statut du change, maanaam du soppi dara foofe ca Kër Massar. Mu nag yokku ne faw ñu amal budget bu doy ngir ay jumtuwaay foofe, moo xam ay hôpital wala sax dimbali ndaw ci wàllu xëy. Lu ko mooy moom du ñu mën a xeex mukk ñàkkub kaaraange ca banlieue bu Ndakaaru. Docteur Soukayna Gueye ak Jomaroun.
Li jàmp mooy bu fekkee ni tey jii Kër Massar dafa changer statut, mooy ñu xalaat ci budget Kër Massar. Ndax Kër Massar, Malika, Yëmbal Sud ak Yëmbal Nord, ñoom ñi ngi dépendre woon ci budget fi ñuy waxoon ville de Pikine. Am na benn partie Kër Massar boobu te nag mi ngi dépendre woon ci fi ñuy wax ville de Rufisque. Mais li dépendre woon ci ville de Pikine, tey jii ville de Pikine moo leen daan jox. Tey bu fekkente ni ville de Pikine moom budget 8 milliards la woon en 2020, ñu dugg nag léegi ci départementalisation Kër Massar, lan lay demee? Est-ce que yëpp Pikine 16 communes la woon? Est-ce que communes yi ñu génn ci Pikine seen budget dañ koy génn kat ko ci Kër Massar, ou bien est-ce que dañuy bàyyee Pikine 8 milliards am da ko mooy ci recette am, ci budget? Léegi Kër Massar nag ñu jox ko gafaka bu bees bu mu mën a doxalee. Ñu jàpp ni tey ji ñu ngi naan estimation 5 milliards mooy budget Kër Massar, au département de Kër Massar. Am na ñu ne sax àggu fa. Mais bu fekkente ni dañu bëgg tey mu bañ a nekk rek départementalisation bu yem ci tur, mais mu nekk département boo xamante ni boo fa ñëwee di nga xam ni fii département la, ci hôpital, ci école, ci li ñuy wax tali, yoon yu baax, ci régler définitivement problème mu inondation, foo xamante ni bu tawee, bu xiinee sax nit ñi tiit, bu tawee nit ñi jaaxle, ci foo xamante ni sécurité dara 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 amu fa, ndax xale yi amuñu liggéey, seen problème mu xëy nekk fa, ci zone boo xamante ni jigéen ñi dañuy daw guddeeg bëccëg ndax amuñu li ñuy wax autonomisation des femmes. Bu ñu bëggee régler loolu, il faut ñu jël budget bu takkoo takku def jox ko département de Kër Massar.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Tournée économique muy amal, ñu ngi xaar kii di président Macky Sall ca bët gànnaaru réew mi. Waaye nag bu dee ñii di responsable coalition présidentielle, ñu ngay takku ngir mobiliser. Am na nag ñoo xam ne di ay ndaw, ñoom dañoo mer ba futtu, ba sax waral ay mouvement yu bëri daal di juddu, rawatina foofe ca Matam. Ñu ngi fay xaar kii di président ak ay doléance. Ali Bandel Niang.
Fouta Tampi, maanaam Fouta sonn na, Macky gestul Fouta ba si Dande Mayo émergent. Bëri na ay kuréel yiy jóg ngir kon ñaawlu nekkin bi askanu Matam nekkee. Te nag di ay yëglu, ay kuréel yi nga xam ni weer yi ñu génn yëglu nañu bu baax a baax, rawatina ci yëngu-yëngu politique yi fi amoon ci weeru mars bi ñu génn. Waaye tey ji kat jàpp nañ ni loolee du dara lu dul ab yëngatu, ab agitation ak manœuvre politicienne, ndaxte nag kii di meeru Nabadji Civol jàpp na ni bi Macky Sall yore nguur gi léegi, diwaanu Matam gis na ci boppam bu baax a baax. Des kàddu yu mu yëkkati ci assemblée générale bu yaatu bi ñu amal ci teewaayu délégué yi jóge ci 80 dëkk yi bokk ci commune bu Nabadji Civol.
Mouvement yu gisuma leen, dégguma leen. Xam naa ne fii base Macky Sall la, base boo xam ne dafa yàgg, parce que dafa nekk base Macky Sall balaa Macky di yëg si ci nguur gi. Te bu soobee Yàlla dinañ woon Macky Sall ak peuple sénégalais bi yëpp nu ñu mel ak moom, ndax nu mu mel ak réew fii dara amu fi woon. En tout cas moom bu mu ñëwee ci nguur gi ba léegi yokkal nañu lu bëri. Waaw, côté ndox, côté courant, te tali, béykat yi ak nappkat yi, ku ci nekk gis ne boppam 2012 ba léegi. Léegi bu soobee Yàlla dinañ àndaat ak moom, dinañ wone niñ ko jàppee ak niñ koy jàppale.
Gannaaw tukki ba mu amaloon ca Saloum ak Sénégal oriental, diwaanu Fouta di waajal président Macky Sall mi war a ñëw fii ci diwaanu Matam. Dina tukki bi nga xam ni ngir waajal ko moo waral ndaje bu yaatu bi nga xam ni kilifa yi Benno Bokk Yaakaar joxante woon nañu ndaje ci Seddo Sebbe. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Seydou Nourou.
Dañ koy tàmbaleeg football.
Wàllu football, waxtaanee championnat bu Sénégal. Démb nag dañu doon dabe jogante ko amoon solo ca stade Alassane Djigo bu Pikine, diggante ñii di waa AS Pikine ak Teungueth FC. AS Pikine ma nga féetee ci ñaari place bi, Teungueth FC féetee ci place bu njëkk bi. Waaye démb ca ba ñu doon jongante foofule, ndam demul ndam dikkul, ku ci nekk nag jot naa dugal moromam benn bit. Loolu yëpp ma nga amee woon ci teewaayu ndongo ga.
AS Pikine Teungueth FC mu nekkoon nag match bu ñëpp doon xaar. Waa Pikine yëpp daal dee màbb nag jubali stade Alassane Djigo ni dañuy yox nag dem jëli ko. Ci tribune yi, supporteru AS Pikine ak supporteru Teungueth FC, ku ci nekk yi wane sa bopp ngir buux nag sa équipe mu jëm sa kanam. Ci terrain bi nag, waa Teungueth FC ci simili njëkk wane ni nag ñoo gën a bëgg match bi. Quatrième minute ci lañ daal dee yoxosu nag défense bu AS Pikine. Pape Ousmane Sakho daal dee dugal but bi tax waa Teungueth Football Club daal dee jiital nag waa AS Pikine. Waaye fekk jamono joojee doomu Pikine yi noppeeguñu nag ngir bàyyi waa TFC daal dee doxal, ndax nag laataa ñu dem ci mi-temps bi ci lañ daal dee égaliser. El Hadj Malick Ndong moo dugal but bi tax ci 35e minute waa AS Pikine daal dee dabu nag doomu Teungueth yi. Ba bi match bi jeex taxul nag résultat yi daal dee soppiku. Ñaari Équipe bi noonee lañu témboo, kenn ku ne dugal benn bal ci sa kangi moroom. Mu nekkoon nag ñeexitalu fukkeelu bëccëg ak ñett bi ñu doon dabu nag ci championnat bi. Tax nag ba Teungueth FC daal di gën a jiitu ci classement bi ak 37 points, AS Pikine topp ci ginnaaw ak 35 points. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka. Ba match bi jeexee nag, kii di Youssouf Dabo moo di tàggat équipe bi nga xam te ne moo di Teungueth FC, dal dina yëkkati ay kàddu. La mu wax nag moo di ay pexem sotti na. Ñu déglu ko ba tey ci micro kii di Ndongo Ka.
Deuxième mi-temps bi, c'est vrai que moo gënoon a metti si ñaari équipe yëpp, parce que premier mi-temps bi dafa bëri woon intensité. Quand on arrive benn période si match, il faut que ñu comprendre que voilà, ay nit kese la ñu, ñoom ñooy daw. À un moment donné, il faut que ñu ressentir fatigue bi. Donc on a essayé de gérer à la fin du match et on l'a réussi. Tey jii ñun am nañu 6 points sur Génération Foot, ñu am ñaari points si AS Pikine, mu des 8 matchs. 8 matchs, c'est 24 points. 24 points, c'est beaucoup. Il faut pas que ñu nelaw. Ñoom ñoo recevoir, ñoom ñoo dem regroupement depuis 3 jours. Ñun ñu ngi woon suñu terrain, dañuy entraîner ñibbi. Donc y avait pas de pression chez nous. Xam nga ki nga xamante ni moo déployé les moyens, def peut-être préparation boo xam uute na ak yeneen match yi, xëy na kooku moo am pression. Ñun amuñu woon pression boobu parce que dañuy entraîner ñibbi. Ñun li ñu maîtriser rek la ñuy def mooy terrain. Le résultat, personne ne le maîtrise.
AS Pikine, ka leen di tàggat moo di Massamba Cissé. Moom itam, ba match bi jeexee, am na ay kàddu yu mu yëkkati. Gis na ni poñ bi nga xamante ni jëlee na ko ci Teungueth FC doon na poñ bu baax, te fi mu toll nii sax ñoom dañoo jublu ci seen prochaine rencontre, seen diggante ak Casa Sports bu Ziguinchor.
Donc Teungueth FC mën nañu d'emblée ci benn erreur boo xamante ni suñu gardien def na ko. Donc ñun tamit dellusiwaat nañ égaliser foofu nag. Xam naa ne après ñaari équipe yëpp, ku ci nekk da ngaa xaw a ragal tuuti defaraat say garde, parce que ñun amoon na fu ñu jógee, Teungueth FC tamit amoon na lu mu yaakaaroon, ñun ñu fekk si waat ko. Donc il fallait que ñëpp defarwaat. Moo tax deuxième mi-temps bi xaw a fermé wu tuuti. Ku ci mel ni Génération Foot soriwul trop, ku ci mel ni Jàmbaar am na benn match en retard. Bien vrai que ñun rawee nañ ko tey ji 4 points. Casa Sports ni ñu koy préparé rek comme d'habitude, comme ni ñu doon préparé match Teungueth bi. Donc nag Casa tamit équipe bu mag la, donc dañ ko respecté, dañ ko jox li ci war yëpp pour que ñu am ndam ci moom. Donc parce que moom nag moom moo ñuy fekk si, te biñ ko fekkee ñun dañu témboo woon zéro but partout sax. Tey jii bu waree ñëw seet si ñu aussi, ñun dinañ def moyen yëpp, dañ ko jéem a indi suñu côté pour jéem a am ndam ci moom.
Niki démb itam amoon na geneen jogante ca Kaolack, stade Lamine Gueye, diggante Mbour Petite Côte ak Jaraaf bu Dakar. Mbour Petite Côte nag fa lay recevoir ay équipe yi nga xam ne ñoom lay tasal. Ñoom nag dañoo mujj am ndam seen digg ak Jaraaf bu Dakar, 1 bal ci dara. Ci classement bi, Teungueth FC féete ci place bu njëkk bi, daal na am 37 poñ. AS Pikine moo féete si ñaari place, daal di am 35 poñ. Génération Foot troisième, daal di am 31 poñ. Bu loolu weesoo, Seydou, ñu daal di waxtaanee équipe nationale bu Sénégal di waajal jongante xarito niki samedi gi ëllëg 19h ci stade Lat Dior bu Thiès, diggam ak Zambie lay daal di doon. Ñoom sax démb dañoo daal di bër des seen hôtel ngir kon bokk noppalu ko ak itam waxtaan seen biir na si tamit li nga xam te ne moo di seen i pexe ngir mën cee am ndam. Ñoom nag tey jii dañ daal di kon bokk wutaliwaat stade Lat Dior bu Thiès ngir daal di fa amal ab séance d'entraînement bu mujj laat ñuy sobu ci jongante gi. Yëf yi nag ci ndorteel ga danañ ko ubbil ñi nga xam te ñoo di journalistes yi, 15 minutes lañ leen daal di may. Bu loolu weesoo, ñi nga xam te ñoo di ñaari entraîneurs yi danañ daal di amal conférence de presse. Waa Zambie ñoom itamit dañu daal di kon bokk entraîné foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès. Tey jii ci bu 19h jotee, am na 15 simili yi nga xam te ni tamit may nekk journalistes yi ngir ñu daal di teewee li nga xam te ne moo di séance d'entraînement bi. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko wax ci wàllu jongante xarito yi nga xam te ñu ngi koy amal jamono gi ngir waajal lii di éliminatoire Coupe d'Afrique ak itam Coupe du monde. Démb ñi nga xam te ñoo di waa Algérie, di équipe championne d'Afrique en titre, ñoom dañoo daal di daan ñii di waa Mauritanie 4 bal ci 1. Kii di Sofiane Feghouli jot naa dugal ñaari but, Adam Ounas jot a dugal benn but ba ka ca des nag moo di Bounedjah, moom moo ko daal di dugal. Kii di Sidi Yacoub moom moo daal di kon bokk réduire score pour équipe bi nga xam te ni moo di Mauritanie. Geneen jongante waaye bi la yoon ci tugal, Belgique dafa daal di match nul démb diggam ak ñi di waa Grèce, un but partout. Ukraine daal di am ndam ci diggante ak Irlande du Nord 1-0. Turquie daal di daan Moldavie 2-0. Liechtenstein moom dafa daal di ñàkk 7-0 ci diggante ak ñii di waa Suisse. Ñu daal di dellu suñu réew, waxtaane wàllu beach soccer ak équipe nationale bu Sénégal mi nga xam te ni jël na lii di Coupe d'Afrique bi niki week-end bi ne passé fii nii ci Saly. Bii moo di juróom-benneelu yoon kon bokk ñuy daal di def lu ni mel. Tey ji nag jot na, kii di njiitu réew mi nag Macky Sall daal na jël dogal ngir daal leen recevoir niki kon bokk semaine bi nii di ñëw, ngir daal di leen sargal ba pare daal di leen joxe ab exemple ci li nga xam te ni daal def nañ ko, wane ko ñoom mi nga xam te ni ñu yëngu ci wàllu beach soccer. Ñu daal di ko jeexaleek wàllu handball ak équipe nationale bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi di waajal li nga xam te ni moo di Coupe d'Afrique bi ñu nar kaa amal ca Yaoundé, palais polyvalent des sports. Fa la ñuy daal di amal li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique des Nations bu handball ci wàllu jigéen ñi. Dinañ ko daal di door 10 fan, daal di ko jeexal 20 fan ci weeru juin bi. Ci yoon googule sax suñu équipe nationale bu handball tey ji, jëwriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi di Matar Ba Dina leen daal di dalal fii nii ci ministère des Sports ngir daal leen jox li nga xam te daal moo di drapeau réew mi. Fàttali nag yëf yi ci bu 11h30 jotee lañ koy daal di amal. Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations bu wàllu handball ñu jagleel ko jigéen ñi, ci groupe A bi la daal di nekk, ànd seeg Tunisie, Guinée ak ñii di waa Madagascar.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ñeel caada, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Lan ma war a doon taxawaayu mag ñi ci société bi, rawatina ci jamono fitna? Laaj boobu nekk lu soxolo loolu kuréel gi di COMIAC, di kuréel gi bokk ci OCI te ñu denk ko lépp lu jëm ci wàllu information waaye itam affaire culturelle. Waxtaan nañ ci ab ndaje boo xamante ne amoon na ni ki démb ci Maison de la Culture Douta Seck ak beneen kuréel bi di Conseil national des aînés du Sénégal. Oumou Kalsoum li teewee na ko.
Kuréel gi yore wàllum information ak affaire culturelle bu OCI moom moo lëkkaloo ak ñi nga xamante ne ñooy waa Conseil national bi dajale mag ñi nekk ci Sénégal. Ñoom ñoo bëgg a former mag ñi ci ay jumtukaay yoo xamante ni dinañ ko mën a jëriñoo ngir di mën a dox jàmm ak di saafara diggante yi nga xamante ni dafa ñagas. Cheikh Oumar Seck nekk ki jiite COMIAC.
Atelier bi daf leen di jàngal technique gu médiation, maanaam naka ngay defee bu fekkente ni conflit dafa am, fooy jaar ba wax ak nit ñi, négociation mëne ko. Bu ñu génneel technique yooyu la ñuy am ba nga xam ni bu conflit amee rek, incha Allah, fu ñu taxaw wax dina leen dégg, jàmm daal di.
Ci bile atelier nga xamante ni dangay gën a yokk seen xarañteef, dana may ñi nga xamante ne ñooy mag ñi ñuy mën di ñaw diggante yi. Mame Birame Faye nekk jiite Conseil national mag ñi nekkee ci Sénégal.
Genn wàllu kër yi dox yëpp ci Sénégal, mag ñee ko yore di ko doxal. Kon bon am nañu baat ci njaboot gi, war di waxtaan ak ñoom, ñu bañ di réer di jéggaani leneen lu nga xamee ne bokkul ci lu nu moom ñun.
Jeexital atelier de formation bi, ñi di acteurs yi ak panélistes yi danañ wecceew ay xalaat, xool yan yoon lañu war a mën a jaar ngir gën a gaawal lii di processus bi. Ay digle nag daañu ko fa nas, bu noppee danañ ko dëxëñ daal di ko jébbal ñi nga xamante ni ñoo di njiit yi.
Njiitu réew mi Macky Sall nekk itam njiital comité OCI bi war na ci fan yi ñu dëgmal daal di lancé prix média boo xamante ne ñu ngi koy jégleel kii nga xamante ne moom moo gën a fës ci wàllu promotion diine l'islam. Kii xamle li ni mel di njiital COMIAC Cheikh Oumar Seck ci boobee ndaje. Ajuma ji fii ci Ndakaaru, avant première film documentaire bi ñu dippee El Maestro Laba Sosseh, film ngir kon ñëwaat ci jaar-jaaru ki ñu jàpp ne mooy gën a mag ci salsero yi ci Afrique. Mu di film boo xamante ne ki di Lionel Bourki ak Maki Madiba Silla ñoom ñoo ko daal di réaliser.
Dama xawal am naqar. Am tristesse, am naqar. Parce que kàngam bu mel nii, naka lañ doon lan lañ doon xoolee ba mu mujjee nu mujjee. Donc bon, bu ñu seetaan film bi di nga comprendre. Mais surtout ba nit yi def comme si Laba Sosseh musul exister quoi. Dañ def comme si c'est un personnage boo xamante ne voilà, dafa jaar, jeex na quoi.
Joxuñu ko cër.
Joxuñu ko cër. Moo tax film am solo. Parce que film day faire day indiwaat, day dekkaliwaat ñi nga xamante ne dañ leen fàtte.
Moom Macky Madiba Silla ànd ak Lionel Bourki ñooy doon suñu gan niki ëllëg samedi ci seen magazine bi ñu jegleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi, dig daje kon ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ak journée soxna Touba ca kanam bi am le 12 juin ca CICES ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Booy jinne ma joomi démb ca Missirah, journal yi xëy nañu dine nettali ni ko gendarme yi ngela joo ca Tamba. Ubbi L'Observateur, yéene kaay bi wax nañu A ba Z ni ñu jàppee Booy Jinne. Bésub 2 fan ci weeru juin ci la Booy Jinne daam si di benn waay bu jóge Côte d'Ivoire, Cheikh Ndiaye ak beneen waay bu tudd Abdou Faye, ñoom ñëpp ci la ñu jóge woon Kër Mbay Fall, dugg ci benn watab 4x4 bu weex, am kenn ci ñoom ku jëloon benn mëtëb te max jiitu leen ngir doon leen joxe information ci montage yi takk der yi. Journal bi nañu ci noonee ci la ñu teggee check point yi di wiire ko wër wagaaj frontière Mali la ñu jëmoon.
Ngir jaare fa jàll Côte d'Ivoire. Waaye boobee fekk na gendarme yi am ay renseignement yu leen xamale Boy Djiné mi ngi ci route nationale numéro 1 bi, soit ci diggante Tamba ak Kédougou wala ci diggante Tamba ak Kidira. Ci benn wata particulier la nekk. Am na it benn moto T-Max bu jiitu oto bi. Ci la gaay yi colonel Mané yi nekkee ci seenu patrouille bay dugg Missirah, gis fa moto T-Max bi muy jël gasoil. Ñi newoon ci oto bi ñoom it, ba ñu demee ba mu yàgg seenatuñu moto bi, dañoo dëppaat def demi tour ngir xam ana lan moo téye moto T-Max bi ñu àndaloon. Ci la ñu daje ak gendarme yi, ñu jàpp leen. Waaye bi ñu xoolee oto bi, gisuñu ca Boy Djiné ndax wàcc na bu yàgg. Chauffeur ba moo ca newoon ak yeneen ñaari nit. Gendarme yi fuye oto bi, gis ci ay bagages yi Boy Djiné, ba ci mbubu mi mu soloon bi muy def interview ak waa iTélé sax fekk nañu ko ca bagage ya. Comme wolof nag nee na fa gaynde boo fa ki doomam medd sor yu fa, ci la gaa yi xamee ne Boy Djiné mi ngi ci tigtigal gi. Ci la ñu ko waree gis ko muy daw, gaa ñi dàq ko ba jàpp ko. L'Observateur xamal ñu ne moom Boy Djiné nag, bi muy dàqante ak gendarme yi, ci la jëlee benn ci téléphone yi mu yoroon tajote ko. Fekk nañu ci moom nag ñeenti téléphone ak xaalis bu jege 2 million. Le témoigné nañu ak rëccam, maanaam évasion, moom Boy Djiné gile yoon weesuwul 4 fan gaa ñi jàppaat ko. Na gendarme yi def ba jàpp ko, Le témoigné tegal nañu ko. Réew mi Quotidien xëy bind ne Michael Scofield daanu na. Ni ñu ko jàppee, yéenekaay bi moom it mi ngi ñu koy nittali minute par minute. Les Échos nañu ca Missirah ga ca Tamba fa la Baye Modou Fall di Boy Djiné daano. Journal La Tribune xëy di ñu wax yi nga xam ne ñoo ko sànk ba tax gendarme yi ne ko nipp. Journal bi dolli ñu ci ne bi leen gendarme yi jàppee, fekk nañu ci ñoom ay jumtuwaay yoo xam ne ñoom la wuyu yi di faral di jëfandikoo bu ñu bëggee cambriolé. Source A xëy di ñu détaillé li leen gendarme yi fekkeel bi ñu leen jàppee. Jàppante bi woon ci tribunalum Njaareem ci diggante avocat bi di maître Abdoulaye Babou ak procureur Mamadou Diawo, enquête dina kay mi ngi xëy di ñu xamal ne Union des magistrats du Sénégal di waa UMS dugg nañu ci coow li. Avocat bi di maître Babou moo tuumal procureur Diawo ne dafa sàllawlu yoonu murid, te loolee moom Abdoulaye Babou du ko ko may, du may kenn mu taxaw di nappaaje ngëm-ngëmam. Waxam joojee nag la waa Union des magistrats du Sénégal ne ay tuuma yu garaaw la, wax ju rëy la, wax la ju dangereux, te duñu ko bàyyee noone. Ki ñuy tuumal di procureur Diawo, enquête xamal nañu ne awaalu IRHCM lay xaar ngir mën a porter plainte maître Babou. Magistrat beneen di juge Souleymane Téliko mi porté woon plainte Madiambal Diagne ndax nee na da koo sosal, Les Échos nee nañu seenub layo démb la woon ci tribunal bu Ndakaar, waaye yëf yu yombul woon, seddul woon, giita ngas la woon ba fin. Madiambal Diagne la mu waxoon dindi wut ci lu toll ne tarfatal ay ni. Souleymane Téliko moom it dellu weddi tuumay ba mu set wecc. Avocat yu Souleymane Téliko yi mayuñu Madiambal Diagne dara, Madiambal Diagne ak ñi mu àndal ñoom it mayuñu leen dara. Moom jiital Avenir Communication, journal bi nee nañu dem na sax bay xamle ne dana porter plainte waa Union des magistrats du Sénégal. Le Quotidien nañu ab layo bu bari woon jalti jalti la ñu dund démb ca tribunalum Dakar ci diggante Madiambal Diagne ak Souleymane Téliko. Moom Souleymane Téliko nee na Madiambal Diagne da koo singili. Madiambal Diagne xamle ne ci magistrat yi wax ji concerné, moom rek moo ci taxaw naan mi ngi joxe ay leçons de morale. Seen diggante nag, li ci yoon di dogal, Réew mi Quotidien nee nañu 17 ci weeru juin ca la ñu koy xam. Li ñu xam daal moo di Souleymane Téliko ndàmpaay lu toll ci genn wàllu milliard, maanaam 500 millions, moom lay laaj Madiambal. Waa ONG Jamra wax nañu ci la Sénégal ne franc-maçon yi ci réew mi dañuy amal ab assemblée générale fii ci Sénégal. Bu ñu ca noppee nag, ca la ñuy tànn kenn ci ñoom franc-maçon yi, def ko grand maître de la grande loge du Sénégal. État bu Sénégal sàppali na saf-safal yi ci réew mi. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Bouillon alimentaire yi, maanaam ñoom jimboog ñoom ajaak ñoom majerke, xeet yooye muy yi ñuy defaree ci réew mi di jóge bitim réew, yu ci nekk état bu Sénégal yokku na taxe bi mu ci tegoon.